Seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasrax biha sudura man taallamu sarxan bihi la taxtarihim zulam. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen siyaar bu baax, te ci jiital Sëriñ Muhammadul Muntaxa, di ko ñaanal suñu Borom yàggal ko fi te wiral ko. Muy mel ne dañoo amoon leen lu ñu bëggoon a leerlu rek ak leeral, muy masque yi nga xam ne dugal nañ ko ci internet bi fan yi, bind ci 18 safar. Am ñenn ci ay mbokk taalibe yu jóg di ci def ay alerte, di wax ne masque yi kat tubaab yi mën nañ cee def feebar bi nga xam ne mooy Covid 19, ngir bëgg yokk toowu feebar bi. Ñu ciy xamle ñooñu nga xam ne ñoo def vidéo boobu wala ñoo def son bi di ko xamle. Amaana gëstu bañ ca war a def sax des na ci gëstu ngir xam ndax mbokk taalibe boobu looloo nekkoon yéeneem am déet. Ñuy bañ yàqal nit ki bañ ci am, ndax amaana moom it ba mu koy jëf mën naa doon bëgg Sëñ Tuubaa rek wala di ab murit comme ñun, am yéene ci màggal gi bind ci 18 safar. Ñu gis ab tubaab takk ko rek, ñu jóg ngir taqal ko wala ngir ñaawlu ko, te loolu di ak yàqalaate, te loolu mën naa ñàkk. Mbir balaa nga cee wax danga koy gëstu bu baax a baax a baax a baax ba am ci lu leer. Waaye xëy rek gis ay masque, def say audio kole kook moom naan tubaab yi dañ cee def ay mbiri feebar ak yooyu, loolu mën naa ñàkk. Te ñu gëm Sëñ Tuubaa nag, te xam ne Sëñ Tuubaa moom moo ñuy aar ñun. Li ñuy lor wala lu ñuy jëriñ jógul ci tubaab, ci sëriñ bi lay jógee. Sëriñ bi ay dox suñu digganteeg mbooleem lu war a lore. Waaw, kon loolu ñu gëm ko ñun taalibe Sëñ Tuubaa yi, nga xam masque ak yëpp. Mbokk taalibe nag ñu xam ne màggalu Sëñ Tuubaa gi ku nekk ci am yéene. Waaw, amaana am na ñoo xamante nii dañu xër sax ba jël photo Sëñ Tuubaa def ko ci masque yi, te loolu sax ñu ngi koy éviter, profité ci vidéo bi di ko éviter, di ko ñaawlu ngir bañ murid def ko, ndax photo Sëñ Tuubaa ëpp naa nekk ci ab masque wala ci jumaa jeeg nangam nangam, yooyu yëpp daal nañ ko moytu. 18 safar moom buñ ko bindee ci masque yaakaar naa dara newu ci, ndax wane sa mbégte wala wane bis bi la rek. Waaw, kon mbokk taalibe yi nga xam ne ñooy wër di ci ñaawlu wala di ci wax loo xamante ni gëstuñ ko, di yàqal seeni mbokk taalibe yi nga xam ne am nañ yéene liggéey ci bis bi, loolu moom mën naa ñàkk. Ñu ngi koy ñaawlu bu baax. Ñu nit képp ku dem ba nga xam ne da nga ciy wax wala nga ciy indi ay leeral, na nga dem ba gëstu ba yóbbu, maanaam jël masque bi yóbbu ko ci laboratoire, ñu xool ko ba ne la lii kat dañ cee def mbiru Covid 19, nga doog cee ñëw mën a leeral. Waaye xëy rek gis ab masque di wax ak yëkkat sa làmmiñ, maanaam ci loo xam ne ku la ko waat loo doo ko waat, loolu moom mën naa ñàkk. Te yaakaar naa loolu lañ seetlu depuis ci suba ba léegi bañ gisee mbir mi. Kon ñu ngi tuub tey jéggalu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi.